Underground.
Wala Bogus and the squad.
Yeah.
By force. Yeah, par force. Par force.
Meloon na léegi def jot ya keep talk bullshit li mu noo ci fuck day yàq sa job bitch. Rappeuru 40 ans benn maquette tête de con sa jobu nanti eto tey laa fay ci benn son.
Ting bi ci job bi ñoom rek nga seen ci fini bi ana tey bi lu nga baag underground bu koy fini ni carrière dellu ginnaaw koo ñu déglu dalee ci ni tàgg te jëmpu tàgg la tout a feeñee gili ni.
Du rek théorie que le pratique. I'm the real shit, the motherfucking classic. Jàpp naas nga teg ci ay sig mesure drastique. Xas la kat dëgg du daw boo di ci clash yi.
Gaaw ci cay nelu ti dangin yee nguuru teg la ko liggéey gën a yow mu metti nga daw léegi style bi danga ko maquillé wax ma fan nga wute dégg idi yuxu maquillé.
Bu la yeboo nga caaw niggas yi duñ si booru. And squad bi di teew pare leen fay si boor yi. Même style, même jab, yaa know the fucking deal and squad comme that.
Right now, never get back, amul dellu gannaaw.
Même style, même jab, yaa know the fucking deal and squad comme that.
Right now, never get back, amul dellu gannaaw. Underground shit, ci bedd lañu kóoni wala ba ëdd foog sa la bi di ñu kombi yaa sàggan ba ñu tënk la waroo bañ fu la kër watatu jaayu wante sa cër naan c'est-à-dire.
Style bi from the bottom day am lu ko neex non niggas bi duñ ko baaram ndax jaag la fu ñu seen def daaw yow jaag la bër bi dañ ko def daaw.
Def ko ren ay years years you got fly by. This is Henda Squad, never mind duñ ko try.
Pour mu jaay daa war a clean te fi MCA waga.
Tax ngeen sep ñu seen biir géew rap yi comme daga.
Yomb consent bi topp daa xaw a càppataate moytul sori ko boo bañee biir flow bi day kataate.
Ak seen riim yi désordonné ni sama saay rim gi ci maañ ba noppi di ñuy ñoone hi hi.